Ñu jox ma ko par téléphone. Su fekkee yembagul itam, ma jox sama chroniqueur yi ma dendal d'abord pour ñu am ko par téléphone. Donc Awa, yaakaar naa di yaa ngi doon suivre information boobu le temps que maire bi di ñëw. Naka ngay jàngatee kaaw viol bu mel ni bii nga xam ne ñu ngi koy tuumaal, je dis bien tuumaal, Sitor Ndour?
Ok, bu fekkee ne liñ koy tuumaal dëgg la, dama koy ñaawlu, parce que aussi tamit information yi ñuy jot mooy kim ko def femme de ménage la woon, koo xamante ne dafa ñëw pour daan dooleem, pour yóbbul li nga xamante ne moom moo di ay famille, mu sàkk ko. Aussi tamit ñenn ci sénégalais yi ne dañ doon détourner li nga xamante ne dafa mel dafa nekk ci ligne bi wala du moom?
Non.
Ok, donc dañuy détourner nu mu tudd public bi rek, parce que élection yi gis nañ ni mu demee woon. Mais ki nga xamante ne moom moo di Sitor Ndour, buñ ko jàppee, ndax parquet bi jàpp, nu mu tudd, police jàpp nañ ko. Buñ ko jàppee aussi tamit, pavillon spécial lay dem, su paree dellu ci këram, parce que aussi tamit ci parti au pouvoir la bokk. Kon donc du mujj fenn. Ñenn ñi ne aussi tamit dañu bëgg ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, comme que ñoo yemle woon le cas ne cas de viol la, kon donc moom lañ bëgg làq jant bi. Loolu moom moo waral ñu teg stratégie bi. Du samay wax, waxu sénégalais yi ci ñenn ñi nga xamante ne yenn information yi ñu jot a wax.
D'accord.
Donc loolu rek laa si jot a am quoi, mooy loolu.
D'accord, loolu dama ay kii la, ay bagage la yoo xam ne yu mat a seetlu la. Waaw, yu mat a seetlu la. Donc nag mu mel ni yaay ji mu ngi noonu ngeen di jàkkaar loolu en image, ci image noonu.
Ndeysaan.
Mu expliquer yu bare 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 yoo xam ne xew na ci affaire bi. Donc dañ koy jël par téléphone, wax ak moom vite fait, su ko defee ngeen mën cee am lu gën a leer bu baax a baax. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziyaar bu baax.
Na nga def ak coono?
Ah, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Donc yaa ngi en direct ci Feeling Dakar, rawatina ci émission bi di Top Cas. Dama lay bàyyi rek nga wax nit ñi yow yaay kan, maanaam sa tur, sa sant ak lan nga doon ci xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañu ko.
Kii bi réseau bi mu ngi kii de, ma dégguma de, allo.
Yaa ngi may dégg?
Waa, maa ngi lay dégg, waa.
Waa, dama ni yaa ngi en direct Feeling Dakar TV ci émission Top Cas.
Waa.
Donc dañ lay bàyyi nga présenté wu ci Sénégalais laata ñu dugg ci li nga xam ne moo tax ñu woo la.
Waa.
Allez-y, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre d'abord.
Waa, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina waa Sénégal yëpp. Maa ngi nuyu àdduna, bàyyiwuma kenn, di leen ziar bu baax a baax, yéen waa Feeling Dakar.
D'accord, yaay booy, mu mel ni fan yi ci coow li bari na trop. Njëkk ni laa gis nga njëkk a génn expliquer, leeral cas bi ak ni mu demee, mais jotuñu woon tudd tur. Ñuy dem ba ci biir ñu fësal benn turu ministre ne diw la moo ko def nangam.
Waa.
Ndax mën nga ñu ñëwalaatal tuuti ci xew-xew bi ak ni mu amee ba agsi ci say loxo?
Xew-xew bi dina mu amee ndax xale bi vacances la, village la nekk. Village la nekkoon.
Waaw.
École moo tijji, mu ñëw vacances ci man.
Waaw.
Léegi bu mu ñëwee vacances nag ba set vendredi, ndax jeudi la ñëw, jeudi avant Tabaski la ñëw. Bu mu ñëwee jeudi avant Tabaski nag ba set vendredi, mu ànd ak sama doomu lijaay bi, ñu dem wuti liggéey. Avant muy wuti liggéey nag, waxoon naa ko bu mu wut liggéey fanaan. Loolu moom waxoon naa ko wut liggéey fanaan moom bu ko wut moom waxoon naa ko. Moom mu dem, bu mu demee ci SL bi, mooy fii jànq yi di toog nii ci wetu kii bi, gendarmerie foire bi. Moom foofu la demoon.
D'accord.
Bu demee foofu itam mu ne leen damay wut liggéey, ñu dalal ko. Léegi buñ ko dalalee nag, boobu la Sitor ñëwee nag ne day wut jànq, moom itam ñu boole ko sama doom bi.
D'accord.
Voilà, biñ ko boolee sama doom bi nag, mu waxaale ak moom ba 45 000. Mu ne sama doom bi damaa am ñett, sama ñetti doom yoo xam ne kër ga damaa bëgg ku leen di toppatoo. Ñu d'accord. Bu ñu d'accordee ba pare itam, moom ci boppam mu jël sama doom bi ak sama doomu lijaay bi yëpp leen ci otom ba këram pour woon ko kër gi daal. Léegi bu mu ko woonee kër gi nag, ndaw su mu ànd lool yéegal na ko ba ci kaw, mooy sama doomu lijaay bi sama doom bi ànd lool. Yéegal na ko ba ci kaw ba présenté ko jabaram.
Waaw.
Ndax dafa waxoon jabar bi dafa feebar, loolu la waxoon kooku, ba yéegal ko ci kaw ba présenté ko jabar bi. Mais jabar boobu nag jurul doom ji ci lu mu wax.
D'accord.
Jurul doom yi parce que dafa ne yaayu doom yooyu dafa tàggoog moom, moo ko wax. Léegi nag bu ñu waxaalee nag ba d'accord, ñooñu ne ko kon mu ngi ñibbi ba suba xale bi xëy si.
D'accord.
Moom itam mu yebaat leen ci oto bi, indiwaat leen ba fu mu leen jëlee woon.
Mhm.
Bu ñu ñibbisee nag, xale bi ne ma am naa liggéey.
Mhm.
Ma ne ko am nga liggéey? Mu ne ma waa. Ma ne ko liggéey lan nga am? Mu ne am naa liggéey, 45 000 laa am.
Mhm.
Mu ne ma moom liggéeyu fanaan la am. Ma ne ko yow de waxoon naa la bu ñu wut liggéeyu fanaan.
Mhm.
Mu ne ma bàyyi ma dem fanaan. Comme moom gis na xale yu mu ànd loolu ku ci am liggéey dangaa fanaane rek, xëy na loolu moo ko ci poussé moom itam mu wut liggéeyu fanaan.
D'accord.
Bët set nag vendredi kii samedi mu xëyi.
Waaw.
Bu mu xëyee samedi mu liggéey ba ngoon, mu ne paa bi man damay ñibbi ndax sama yaay moo ma waxoon bul fanaan.
Mhm.
Bu mu ñibbisee itam man ci kër gi la ma fekk.
Mhm.
Daa yegg si rek ma ne ko waa xanaa du yow yaa ma wax damaa am liggéeyu fanaan, yow lan moo tax nga wàcc?
Waaw.
Mu ne ma paa bi moom moo ma ne naa ñibbi.
D'accord.
Ma ne ko yow li nga wax leerul de, paa bi xanaa da laa bàyyi? Mu ne ma déedéet, waxu ba da def ma ne rek naa ñibbi.
Mhm.
Ma ne ko yow li nga wax wóorul, li nga wax leerul de.
Waaw.
Ma daal di ko ne demal wool, xaar ma woo kii mooy xale bu jigéen bu mu àndaloo, sama doomu lijaay.
Mhm. Mhm.
Mu ne ma moom sax def ma ne boo demee nga wax kooku mu wutal ma jànq buy togg.
Mhm.
Ma ne ko yow li nga wax doyu ma de, xaaral ma dem ci kër paa ba. Ma daal di woo sama doomu lijaay, ma ne ko man de sama doom bi daa wàcc te waxuma lu leer, damaa bëgg na nga dem nga ñëw gunge ma ba ci kër paa ba, ndax bu ma fa demee ma mun a xam lan moo xew parce que waxuma lu leer.
Mhm. Mhm.
Kooku jóg dugg seen nekk sol yéreem ne nañ dem, ñu dem ba ci kër paa ba.
Mhm.
Bu ñu demee itam bu ñu sonee doom yooyu mu taxoon mu bind sama doom bi, Doom yooyu ñoo ñu ubbil bunt bi, ndax ñaari doom yi gis naa leen mais ñetteelu doom bi moom gisuma ko.
Waaw. D'accord.
Dañoo dugg ci biir rek yem ci paa bi, paa bi entré ñu ci salle bi.
Mhm.
Bu ñu entré ci salle bi nag mu ne toog leen, ñu toog.
Mhm.
Ma ne ko man de sama doom bi dafa wàcc te waxuma lu leer, te ma bëgg a xam lan moo xew.
Mhm.
Mu ne ma sa doom bi de dafa liggéey ba ngoon, mu ne ma yow yaa ko wax bul fanaan.
Mhm.
Ma daal di ko gëstu, ma ne ko yow lan moo tax nga wax paa bi man maa ne bul fanaan, te bi nga ñëwee wax nga ma carrément liggéeyu fanaan nga am, kon lan moo tax nga ñëw xëy si liggéey ba ngoon wàcc ne paa bi damay ñibbi ndax sama yaay moo ma ne bul fanaan, xam nga man waxuma la lool.
Mhm. D'accord.
Xale bi daal di noppi, xale bi daal di noppi.
Mhm.
Léegi paa bi ne ma ah man de lii problème bi, man de liggéeyu fanaan laa ko jëlee, te comme dafa liggéey ba ngoon mu ne ma sama yaay moo ma ne damay wàcc.
Mhm.
Ah man itam waxuma ko dara, dama ko ne rek boo demee nga wax ki nga àndaloon démb mu wutal ma jànq buy toog.
Mhm.
Ci la paa bi ne man di liggéeyu fanaan moo ma arrangé ndax damaa yor doom yoo xam ne damaa bëgg ku leen di toppatoo.
D'accord.
Bu ñu waree lekk mu jox leen ñu lekk, bu ñu waree maanaam sangu mu jox leen mu kii leen mu sang leen.
Mhm.
Kon foog ma am kuy fanaan.
D'accord.
Léegi ci la gestu ki ma àndal ne ko man sax wax naa ko bu mu ñëw wuutal ma jànq buy togg. Xam naa ne moom xëy na weetaayu kër gi moo ko jàpp moo tax buggul fanaan paa bi ci boppam.
D'accord.
Waaye kii bu ma wuutalee jànq buy togg xëy na mu ñoom ñaar bu ñu nekkee ci kër gi dina fanaan, bu boobaa dootul wéet.
Mhm.
Ci laa ko gestu ma ne ko ne est-ce que ndax da ngay continuer? Xale bi ne ma waaw damay continuer. Ma ne ko waxal lu leer de, su fekkee da ngay continuer waxal, su fekkee continuer woowu yow waxal lu leer. Mu ne ma damay continuer.
Mhm.
Foofu nag la ma si torne wala moo yéen a ma xamul.
Mhm.
Yéen a ma xamul.
Mhm.
Waaye man kilifa laa.
D'accord.
Te doom bi moom liggéeyam moom macha allah, moom defal liggéey na liggéey bu set.
Mhm. Mhm.
Toppatool na ma itam sama njaboot, moom liggéeyam moom macha allah.
Mhm.
Waaye yéen a xamul, waaye sa doom bi wallaahi bu fi nekkee ba école tijji dinaa ko defal loo xam ne sax liggéeyu ci kër gi.
D'accord.
Waaw, ci laa ko ne ah moom na xool rek su fekkee day moom comme wax ne day continuer yi tax ma ne ko ah waa amul problème. Ci la ma waxee nag man damaa am dama kii bu ñu toogee fii ba ay fan damay dem Touba Toul, ndax Touba Toul dama faa am kër gu rëy, dama faa am tool def fa kër wut ñi ma fay liggéeyal.
Mhm. Mhm.
Waaye bu ñu toogee fii ba ay fan dañuy dem, bu may dem Touba Toul damay ànd ak sama doom bi te sama doom yi te bëgg naa ànd ak sa doom bi.
Mhm.
Ma ne ko amul benn problème.
Mhm.
Wax na ma foofu man boo eggee Fatick bi ma def boo ne Sitor Ndour ñëpp ma xam, xëy na yéen a ma xamul, waaye sa doom bi bu fi nekkee bay ñibbi dinaa ko defal loo xam ne sax liggéey ko. Loolu yëpp wax na ma ko, wax dëgg neex Yàlla ba sama xel bi dal, ndax nit mënoo ko seedal li nga ko xamalul, lim la wax rek nga mën a ci nga mën a baase wu.
D'accord. D'accord.
Foofu itam la sama xel bi dalee, ñuy ñëpp ci yoon bi, may naan sama doom bi kii nit ku baax la, bu subaa nga xëy si. Ma koy wax maag sama doomu lijaay bi ñu àndoon, mu ne man kay bu subaa ma xëy si. Ba set dimanche mu xëy liggéey si.
Waaw.
Nee na ma bu ma liggéeyee ba ngoon ci boobu la ma jabar bi romb ne day dem.
Génn kër gi dem.
Jabar bi dimanche ba.
Waaw.
Ndax nee na ma jabar bi fanaanu fa dimanche, loolu la ma wax.
D'accord.
Nga xam ne jabar bi buy dem du ko laaj fu muy dem, ndax ku la romb ne day dem doo ko wax fan lay dem, te loolu du ko ko laaj. Jabar bi nag fanaanu fa dimanche. Ba set lundi, kon dimanche ba Sitor kese ak ñetti doomam bi ak sama doom bi ñoo fanaan ci kër gi jouru dimanche.
D'accord.
Ba set lundi. Lundi bi nag nee na bi ma liggéeyee li may liggéey ba pare.
Waaw.
Ba defatuma dara.
Waaw.
Boobu la wax doom yi yéeg leen ci kaw ngeen dem tëdd. Mu ne ma yow comme defatoo dara duggal sa néeg nga dem tëdd.
D'accord.
Xale bi nag dugg ci néeg bi nag, néeg bu mu dugg nag foofu la ko fekk nag. Li xew nag foofu la xewee.
Moom Sitor fa la ko fekk quoi.
Ci biir néeg bi la ko fekk, ndax nee na ma yaay, ma ne ko nag, mu ne ma néeg bi amul caabi, fekkuma ci caabi, néeg bi lokk kese laa ci fekk. Te bu ma duggee ci néeg bi di nelaw bu ma yàgg, damaa jékki-jékki dëgg mel ni dañuy fëgg bunt bi, damaa xëpp sama bët rek mu ubbi bunt bi dugg. Mu ne ma bu may dugg si ci bunt bi nag, bu may dugg si ci biir néeg bi caabi la indaale, daa dugg rek ci néeg bi.
Léegi yaay booy.
Ah.
Comme suba danañ la am ci plateau bi.
Waa.
Damay bañ nga avancer de trop ci biir a biir a biir, mais bu subaa ci plateau bi nga gën a leeral. Mais man li ma lay laaj fi mu toll nii, moom mooy xale bi actuellement fii may wax ak yow nii, ana xale bi ci yan état la nekk?
Xale bi mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii toog, mu ngi ci jàmm bu baax a baax de, mu ngi ci jàmm. Mais affaire bi moom bu muy doog a xew moom temps yooyu moom wax dëgg neex Yàlla xawoon na traumatisé tuuti, parce que léeg-léeg dafa doon toog yenn saay toog jekki-jekki di jooy yooyu, mais xam nga rek ñun ñi nekk ci kër gi dañ koy dalal di ko nax rek, ndax loolu la ñu mën a def te moom la ñuy def.
D'accord, mais léegi bàyyi na jooy yi mu daan jooy, réaction yi mu daan def.
Waa léegi bàyyi na ko moom, wax dëgg neex Yàlla léegi bàyyi na ko.
Mais depuis que coow li commencé di def nii, jotuloo ay menaces wala nga jékki-jékki jot ku la ni nangam bi boo ko bàyyiwul danañ la nangam yu mel noonu, jotoo ci benn?
Déedéet, mosuma jot loolu, wax dëgg neex Yàlla mosuma koo jot. Waaw.
Mais daal yoon mu ngi def liggéeyam ci li nga xam ne moo di dossier bii nga xam ne dugg na ci loxoy yoon fi mu toll nii, jàpp ngeen loolu?
Waa yoon moom mu ngi def liggéeyam. Yoon da mu ngi def liggéeyam moom, wax dëgg neex Yàlla ñu ngi def seen liggéey.
D'accord, kon dañu lay gërëm bañ laa téye ci ligne bi lu yàgg a yàgg, ndax comme suba di nga ñëw ci plateau bi dana am yu bare bari yoo xam ne di nga ko mën a seq ak journaliste yi nga xam ne ñoom nga fiy fekk, incha allahu rabbi waxtaan bi gën a yaatu. Mais dañ lay gërëm bu baax a baax, di la bàyyi rek nga delluwaat ci tey incha allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf yaay booy.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Mu ngi noonu, noonu la ko waxee, moom mooy yaayu xale bi. Donc Jumboor, yaa ngi doon dégg maire bi, yaakaar naa histoire boobu ba tey ñu ngi koy topp. Di ko dégg ci lu bëree bëri. Un ministre de la République def li ni mel. Ministre nag nit la comme ñëpp, pour ñu leeral, nit nit la rek, te des fois tam nit day juum wala nit dafay dugg ci yenn yoo xam ne peut-être xaw ma, mais naka ngay jàngatee déjà kii bi?
Xam nga man, ni ma déggee maire bi di wax. Kii nii yaay ndaw si.
Waaw.
Gaa munoon naa si bañ a wax sax, mais naa la si wax xalaat.
Waaw.
Viol, xam nga kan moo koy àtte? Xam nga ko?
Kan moo koy àtte? Ku koy àtte?
Médecin. Lépp lu ci aju moo ko war a wax.
D'accord.
Du dëgg. Ay jooy ak ay yooyu yëpp ku ci wax da ngaa baax di wax rek. Du dëgg. Mais médecin moo koy àttee. Du police sax, du gendarmerie. Kooku mooy ñëw ñu laaj ko mu ne lii am na, lii am na, lii am na. Du dëgg. Pour mu neex quoi. Ba pare maire bi nee na mooy woy juru xale bi. Du noonu.
Waaw.
Man de man su ma yóbbu woon sama doom man nga ne day fanaan yépp 45 000 ma nangu sama doom. Xam nga loolu.
Mais lim ko ne bu fi toogee dana fi am lu mu fi liggéeyul. Foofu la amee confiance ci moom.
Xam nga jàpp ak tiim ban moo gën? Lu kilifteef laa lay wax nii.
Jàpp a gën, jàpp moo gën.
Jàpp a gën tiim.
Waaw, moo gën tiim.
Mais moom dafa bëgg a lijjanti tiim bàyyi jàpp te jàppay farataam moom. Ci ni mu waxee nii. Du dëgg.
Mais Jumboor ak liggéey ni mu jafee nga am.
Liggéey mbindaan 45 000 jafewul. Ma wax la ko.
Liggéey mbindaan.
Mbindaan mu yomb. Xam nga mbindaan mii daa yomb. 45 000, xam nga dafa yomb. Ba pare xam nga lu ma bëgg a jàngat. Kii bi ministre bi, yaa ngi dégg, ak capacité am ak am-amam. Yaa ngi dégg. Ak ngay comparer moom ak liggéeykatam bi. Ah. Am na lu fa nekk. Aliou. Ñaata jigéen ñoo fi nekk, jigéen ñu xam ne da nga leen di xool rek, yow góor nga soppeeku si saa si. Waxal Yàlla may la 17 millions sénégalais yi. Yaa ngi dégg. Ngay ministre, di borom ndombal tànk, di borom xaalis, di borom moyen, mën a def lu nekk. Yaa ngi dégg. Ak yow nga def koog mbindaan ni sa moroomu doom. Yaa ngi dégg. Foofu am na lu fa nekk. Ba pare maire bi su doon wax ak man nii, lim ma jox doyuma.
Lim la joxagum.
Li mu jox nii xoolal doyuma. Ba pare pour ma wax ko dama ko koy dollil quoi. Yaa ngi dégg, man nag damay wax rek sama xalaat. Viol xam nga ku koy àtte? Médecin. Ba pare xoola, xam nga lan moo njëkkul di lan moo njëkk a ñaaw ci réew mi, xam nga ko? Mooy ngay fësal diw tëdde na sama doom.
Mais ñoom bi yëf yi xewee dem nañ hôpital, gynéco xool ko ne kii am na ko yegg ci kawam. Man ni mu ngi ci biir.
Waa mais nii.
Waaw.
Kooka noonu médecin bi ci boppam.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Du moo wax fii de.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, dama laa wax ne ñun ñii ñëpp dañoo baax di wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais viol ku ko war a wax laa wax, même boo demee gendarmerie ak fu mu mën a doon. Yaa ngi dégg. Docteur moo koy àtte.
Mais médecin bi nee na kii am na ku àgg ci kawam effectivement.
Waa mais léegi waxi médecin bi fan la nekk?
Mais ñoom ñoo ko wax. Te moom lañ yóbbu ci yoon.
Waa moom moo ko, mais li mu wax nii, xoola li mu wax nii léegi du waxu kilifa.
Waaw. Déet waay Jimbori, ko am problème am wax ko.
Doo ma déglu, sa doom ji danaa ko jël ci 45 000. Yaa ngi dégg, muy fanaan fii. Après bu may tukki dinaa ko yóbbaale. Xëy na sax bu nekkee ci man, bu ma demee ba école ubbi dina fi am lu rëy. Loolu la wax du maire bi, loolu la wax, waxal waaw.
Waaw, loolu la waay.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga yow dangaa jël sa doom pour mu dem mbindaan. Xaaral, xaaral, xaaral.
Dalay napp nag, waxal waaw.
Dangaa jël sa doom mu dem mbindaanu si ngor, du noonu. Looy lo yow looy yaakaaree dige.
Mais Sénégal dig moo fi bëri de.
Non, da ngay déglu, man sam papa bu ma damaa demoon wut liggéey di liggéey, kooku ne ko dinaa ko may nangam, sam papa ñëw ne ko ma loolu noonu bokk ci, ñaata nga koy fay? Mu ne ma temps, mu ne ma na nga téye ci liñ lay fay. Loolu laay demee ba léegi, gis nga li nga may fay loolu laa lijjanti, loo am lijjantiwuma ko. Sama doom bu ma la ko indiloon li nga koy fay laa lijjanti, li nga koy may lijjanti woo ba te bu ko may. Su ma dugalee sama diggante sama doom bu jigéen ak nit may, yaa ëppal, yaa ëppal laa la wax.
Kon daal yow da nga jël.
Awa su ma la yóbbu woo awa, yow su ma la yóbbu woo awa, waaye sa ni wuy xool ma, déglu ma awa, xoola ma ne déglu ma fii. Su ma la yóbbu woon fenn, kooku ma ne la kii ma yóbbu la nga liggéey, ma ne la kii dina la fay temps.
Waxal. Mm.
Yaa ngi dégg, ma woola naa la awa fii jàpp ko, waa ji ku baax la, mën na am weer bi dee sax mu may la 500 000. Lan nga ma war a mën a xoole man? Xoola nga wax ko ak waxoo ko, nee ma maa ko roo nga
Mhm.
waxal. Gis nga ndoor teg nga yor jikko boo xam ni yaa ngi dégg mu mel ni da ngay ëppal wala ay macro.
Mhm.
Xoola bokk na ci lii nga gis nga ndoor teg caaxaan ak jabaru jàmbur. Xam nga fan la jabaru jàmbur romb la nga naan ko sa waaye ngi ci dara. Yooyu yëpp ay feem la yu sénégalais yi du doxal te xamuñu ko.
Mhm.
Ba pare Sénégal dafa tardé ci wax yu xam ni xam nga jarul wax quoi ñuy wax.
Mhm.
Yaa ngi dégg. Ba pare jigéen bu ndaw bi ki ne dañ koo def nangam ak nangam, xoolal boo ko fësalee lambal ko. Léegi fësal bi lan moo nekk ci fësal bi?
D'accord.
Xoola Sénégal léegi.
D'accord, awa.
Ok, donc dégg nañ Jiboori, man moom tey duma d'accord ak yow franchement.
Joxuma lu ma doy. Non.
Ay.
Dégg nañ maire bi li mu wax. Xëy na aussi tam moom mi wax jur doomam aussi tamit du bëgg loo xamante ne day salteel deru doomam ba tax mu wax loo xamante ne amul, parce que xam na ne doomam bii tey jii jigéen la te day nekk yaay ëllëg. Xëy yaay comprendre. Dafa am ñenn nit ñoo xamante ne nu mu tudd, xëy na xale bi mineur la, même su fekkee dafa ànd ak moom ci consentement sax, détournement de mineur lay doon. Yaa ngi comprendre? Te aussi tamit am na ñoo xamante ne bu ñu eggul benn âge bi dañ leen di fay fii, parce que bu école tëjee, séeréer yi nekkoon dëkk baag yeneen ki yeeg ñi jóge village ñëpp dañuy ñëw.
Effectivement.
Yaa ngi comprendre? Ñooñu loo leen fay ñuy dañuy liggéey, parce que ñoom na école tijji ñu jënd ci fourniture pour jënd ay li nga xamante ne moom moo di seen yére pour dem
Dañuy liggéey, waaw. Effectivement.
Non, xam nga, baal ma de, xoola, baal ma de, xoola, waa
jàngi ji. Am na ñoo xam ne sax 30 000 dañ leen koy fay.
Waaw.
baal ma, xoola, déglu ma fii bu baax. Waxuma la d'accorduma ak maire bi ca la muy wax. Loolu moom la waa wuy ma.
Mooy 45 000 bi ngay wax ne waru ko woon nangu, ma ne la 30 000 sax danga ko fiy gis bu école tëjee.
Ah waa, xaaral ma wax, waa danga may déglu. Ni mu waxee moom. Kilifteef nan lay kilifaa? Loolu laa wax.
Xam nga moom yeggalewut. Yaa ngi comprendre?
Déedéet déedéet, waaye déglul, wax na ba yeggale, dafa ne ko dinaa ko fay 45 muy fanaan, damaa bëgg ko xam ni su guddi jotee muy toppatoo sama doom yi, du noonu.
Non, man maa ko dagg, mais am na loo xam ne àggalewu ko.
Kon yow dañoo jël sa doom 24 heures sur 24 pour utiliser ko. Yow xale bi nga xam ni yaa ko waroon wax ne ko ah man kat damaa bëgg mu liggéey ba heure sàngam. Xoola mbindaanu démb fi la ñu fekk, mbindaanu tey fekk ñu fi.
Waaw, léegi yow Jimbori, fan ngay dugal charge yi mu ko teggil en tant que yaay mu vacances ci yow, ndekki, añ, reer ak paas dem ak dikk.
Parce que am na ci ñoo xamante ne peut-être dafa yor yeneen moroomam aussi tamit. La vie est dure, sànq yaa ngi koy wax ne jamono ji dafa metti,
Ndékki añ reer.
Ndax dafa nànk rek déglu ak li kii di wax aussi am na ci solo, parce que moom dañ koo dénk rek ay xale.
yëpp cher na et tout ça, mooy loolu.
Peut-être am na ku yittewoo togg, kii ma ngay fomp, kii moo géré oto ya.
Kee pour xale yi kese la, parce que xale bee mënul togg, parce que d'après information yi 16 ans la am.
Ku am 16 ans mënul togg.
Voilà, peut-être ñam fa fekk si ay maasam lañ, mais xëy na ñoom dañuy bëgg ñoo xamante ne ñu ne kii ci ñoom lay liggéey. Gis nga, tubaab day faral di wax ne yow sa soxna bi nga am sax, boo ko forcé tëdd ak moom te neexu ko sax, viol la.
Ama man ama luy suñ problème nii.
Ah oui. Ah oui.
Li may wax.
Mais dafa am ñoo xam ne ay pervers lañ, yaa ngi comprendre, ak ñi ma ko sañ a wax, parce que am na ñoo xamante ne peut-être ñoom mineur moom moo leen neex, am na
Xaaral, li may wax nii. Est-ce que non mais
Waaw, seen vice la quoi.
ñoo xamante ne ñoom virginité ndaw si moom moo leen neex, am na ñoo xamante ne dañ siy wut pour nguur wala pour pouvoir ngir pour place et tout ça.
Waaw, yooyu yëpp mu ngi ci, ah, tout ça.
Am na ci ñoo xamante ne dañ ciy ànd ak consentement ak ñi nga xamante seeni soxna day nekk ci kër gi. Pourquoi soxna si ci li maire bi wax ci loolu la ñuy jël pour analyser? Soxna si mu ngi ci biir kër gi, dimanche bi soxna si génn dem kër gi bàyyi fa ak xale bi, lay xew fa la xewee, tëjul kiyam bi aussi tamit yaa problème. Kon donc xale bi 16 ans la am teg aussi tamit xale la, kon donc mu ngi tëdd ak moom.
ma ne xoola man xoola wax
Am na ñoo xamante ne kii ah
Les enquêteurs creuser sur ça, enquêteurs yi li mu wax nii
wuy ma
waaw, dañ si
war na ci creuser.
wuy ma wax la, xoola wuy ma wax la, xam nga fi ngay waxee ma.
danañ si bàyyi xel, ah, parce que dafa am ay pervers yoo xam ne xale yu ndaw yi rek lañ soxla, mineurs yi.
Waa da ngay xaar.
Am na ñoo xam ne ay dof lañ taamu, am na ñoo
Ah oui.
Waa non, xam nga man yooyu yegguma fa.
xam ne lii lañ taamu, noonu la demee.
Ku taamu dof di fa siim sa mari ŋàññak bu ko kii di waxee, ku taamu xale bu ndaw di siim mari ŋàññak, yooyu waxuma ko de.
Loolu maa ko moom. Sim sa mare ngañ ah.
Xoola, xam nga man fan laay wax, du maire bi ci boppam. Xam nga lu ma la wax.
Yow moom mère bi mooy sa problème.
Waaw.
Maanaam dig bi moom, dig bi moo ko def problème.
Nangu gi mu
Dig bi moom,
Ah
nangu dig bi, ça veut dire que
man moom d'accord ma ci, parce que nit ki moom sa ñaq.
waaw, moom laa wax de, moom encadré xale da koo wàcc moom.
Waaw,
maanaam munu koo encadrer parce que moo ko bamax nga bëgg a wax yow.
Moo waaw kay,
lim ne ko Jimbori lum
Loolu nga bëgg a wax.
man waxuma laal beeg yooyu waxuma ko.
d'accordul, xam nga Alioune Jimbori, xam nga lan la contre moo, maanaam li ko kii ne ko bu fi toogee buy dem dina am lu ëpp lim fi liggéey moom.
Waa kay, ba léegi dafa ba ma xale bi.
Loolu man si tam je suis pas d'accord, parce que nit moom, waaw, loolu sa ñaq moom.
Léegi xale boo ko waxee loolu, xoola, xale boo ko waxee loolu, xoola, chaque jour ma wax leen, am na benn xale, xam nga nu ko artiste bi ëmbalee. Daf moom yaay jeeg papa ji ñoo toog di seetaan artiste bi ci télé. Yaay ji di wax kii dafa mën a jouer, papa ji di wax kii dafa mën a jouer, mu gis artiste bi rek daw song ko. Ah, bëgg bi yaay ji bëgg, bëgg ji papa ji bëgg, xoola moom la boole ñaari bëgg bëgg-bëgg yaayam ak bëgg-bëgg papaam ak bëgg-bëgg am, sotti ko artiste bi ba artiste bi nax ko ëmbal.
Est-ce que
Xoola sa doom yow, même boo koy waxaaleel, yaa ngi dégg, dafa am nooy def pour nga dox sa digganteeg ki nga ko booleel. Mais tey jii su la waxee lool rek nga nangu, dama koy yóbbu, nga ni yóbbul. Mais
Même loolu bu fa xewul woon mën na ko jaamloo aussi tamit.
ah
Ma ne même loolu bu fa xewul woon aussi tam mën nañ si mën nañ ko jaamloo waa ba mu sonn.
mën nañ ko jaamloo ak mbindaan bi yiñ fi dóoroon, am na kuñ fi dóoroon ba koy xoj. Gisal nit boo koy joxe nit bëy ak xar, su ma la ko doon jaay tey nga xam.
Borom bëy bi day waxaaleeg yow bëy bi prix bu leer nañ. Bëy bi bala ñu la koo jox sax, boo ko laalee benn yoon, boo ko laalaatee tem mu mbëkk la ne la jënd góoma. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal ngay ñëw gis ko xam ne day yor doomam de, mel ni kuy bëgg a débarrassé wu ci doomam. Xoola añ reer ndékkeeg yooyu yëpp, xoola gémmiñ gu Yàlla xotti. Xam nga benn borom xam-xam bu mag, xam nga lu mu doon wax? Ku ma mën a assurer dund ba déwén, ma assurer la nga lekk ba déwén. Lu dëgg. Xoola oto lu mu xat-xat mën a bokk ab leetar. Gis nga fi nga nekk tey, li bëy daan dundee ba sax bee jën mun na ko dundee ba sax si kim. Yaa ngi dégg? Mais xam nga lan mooy kilifteef? Si parents yi léegi, si luy rôlu kilifa dañ koo xamatu. Xoola bu njëkk ba boo daan mindaan, man nekk naa xale di liggéey, ma dem ñu jox ma xaalis bu bëri. Bi ma xëyee suba, sama papa dafa ma dugal taxi ànd ak sama yaay ak suñu waa kër, ñu ne maire bi ndax yaa ko fay lii? Mu ne moo ko fi liggéey kay. Yaa ngi dégg? Ba pare boo dee góor la, sa baay moo koy wax, góor a koy wax. Séeréer yooyu, man séeréer laa. Yaa ngi dégg? Boo daan ñëw waxaale ak góor, sa ndijaay moo koy def. Dañ daan am ku xam ne mooy nekk ci Ndakaaru, nekk góor ak jigéen ñoo encadré xale yi, xale yi jóge dëkk ba doog a ñëw nekk fii.
Mais léegi Dakar metti na metti goo xamante ne boo ñëwee na kenn nangootu ko héberger kii que ce soit.
Yaa ngi dégg? Non, waa xaaral ma wax la, xoola kaay ma wax la, waa kaay ma wax la dundinu séeréer nag, séeréer ak joolaa lu mu metti metti ñoom duñu sentir metti.
Ñoom buñ ñëwee dañuy wut fu ñu nekk ñoom ci seen biir am. Mhm.
Est-ce que xam nga loolu? Seen mbir ci ordre lay dox. Xoola kaay ma wax la benn affaire. Joolaa wala séeréer, demal ci koñ da ngay fekk ñëpp di peinture, di étage, di def yëpp. Ñoom ñu bañ a peinture, bañ a def dara. Xooluñu lu nit am, lu ñu am rek lañ xool, parce que dañ koy yare seen doom yi ñoom.
Mais jamono ji dafa changé de Jimbori, bul basé wu ci loolu de.
Waa déedéet, non, li ma la wax nii, xoola am na ko xam ne xam nga fan la demoon.
Léegi jamono ji kenn fatatul kenn.
Waa awa, danga may déglu, li nga gis ngay wax, li ma gis ma wax la ko.
Mhm.
Du dëgg. Jamono jii fa mu newoon jógu fa. Waxal doomu ñi nga xam ni ñoom, xoola ma wax la, ma jox la benn technique boo xam ni Sénégal duñ ko trouver ba mukk. Tey ma wax la ko, bëgg nga ko.
Mooy ban?
Mhm.
Mus ngaa gis doomu Youssou Ndour mu sàcc Youssou Ndour? Mus nga koo gis?
Déedéet,
Mus nga koo gis?
Mhm.
Doomu Bugaan mus ngaa dégg mu sàcc Bugaan?
déedéet,
Déedéet.
Doomu Pape Ngom Sedima mu sàcc Pape Ngom, mus nga koo dégg?
déedéet.
Mhm.
Doomu ministre yi ñooy sàcc ministre yi.
Dëgg la.
Waaw, le plus souvent moom loolu
Mhm. Loolu moom am na,
Waxal
moom waaw.
loolu moom am na.
lu tax ñu leen di sàcc? Parce que dañoo sàcc xaalis. Yaa ngi dégg? Comprendre nga ni mu la xoola ñooñu seen alal ji dafa doom kaawu doomu Youssou Ndour mos nga koo dégg? Dafa jël alalam. Xoola pour wax la ni nga mel noonu la sa doom di dérouler. Xoola delloo leen Sénégal fi mu nekkoon. Ba pare dama laa jox jàngat kay, boo mësee gis doomu Youssou Ndour jël xaalisu Youssou Ndour, wax ma ko fii. Doomu Bugaan jël xaalisu Bugaan, wax ma ko fii.
Gisuma ko moom.
Doomu Pape Ngom Sedima jël xaalisam, wax ma ko fii.
La
Yaa ngi dégg? Ak keneen ak keneen. Doomu musicien yi ay da ngaa mës a gis ñu jël seen xaalis? Doomu ministre yi ñooy sàcc seen xaalisu papa yi.
parce que dañoo sàcc xaalis bi, dañoo sàcc xaalis bi quoi.
Xool, parce que seen ministre dañoo sàcc xaalis bi lew. Gis nga fi ministre boo xam ne sàcc nañ ay milliards ci moom ba mu def 7 mois mu doog koo yëg. Li mu sàcc bari na. Yaa ngi dégg? Moo waral kii tey doom bi dem di mindaanu. Ma mayaat la dara. Lan moo tax yaay ji suñ tëddee xale bi, yaa ngi dégg, si waxaale bi, bu dee xale bi mi ngi doon toog, mi ngi doon toog. Non, man dama lay wax de.
Waaw.
Kon
Allez,
Yaa ngi dégg?
waxaale la de.
waaw waaw, allez.
Yaa ngi dégg? Voilà, bu doon xale bi mi ngi toog, yaa ko influence, yaa ko ba ma awa su ma la yóbbu woon tey. Xoola sama benn xarit dañoo ànd, ñu lijjantil benn jigéen liggéey. Biñ ko lijjantee liggéey ba pare, ñu dem mu waxaaleeg waa ji naan ko man sax bu dee sa sœur la mun naa ko may xaalis ak yooyu. Mu pare woo ki ñu yóbbu de, naan ko kii moom ku baax la, sama xarit la, mun naa jékki-jékki ngay wàcc samedi sax mu jox la benn 50 000.
Ay.
Ñu dem ba bëgg a tàqali ko, ma ne ko mbër taxawal, mu taxaw. Ma ne kii mbindaan génnal, mu génn ak kële. Ma ne ko mais gis nga yi ngeen di def nii? Mu ne waaw. Ma ne ko bu kii ëmbalee xale bi yow la. Waaja mer naan kii lu muy wax nii waxu dox lay wax la. Yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg? Waaw. Mu ne man dama dof. Yaa ngi dégg? Dama ko wax dëgg. Comprendre nga li ma la wax? Dafa am jikko yoo xam ne dañ ko jikko woo woon. Jikko yooyu seen caabi moo réer, moo jox xale yi ku jot tëdd. Sama doom man dama koy laaj, bu ma ñëwoon di waxaaleeg yow, léeg-léeg damay tukki ma ànd ak moom, mel ni man sama doom man Mooy sa pasara paset daal.
Pasara paset.
Mu yéen.
Kon da ngaa jàpp am ñoo xam ne business dañ
Kii li rôle am la doxul. Te tëdde bi ñu tëdde xale bi.
Ci
Yoo tëdde bi ñu tëdde xale bi, tëdde waale na xale bi. Waaw, yaa ngi dégg, ma sonal waay.
En tout cas.
Man tëdde bi waxuma ko, mais moom mii lam ca war a def bu ko ci defoon. Billaay wallaay, du soos. Lu leer laa la wax.
D'accord, mu ngi noonu. Man damaa yaakaar est-ce que duñ jël Jimbori suba sax indi ko ci plateau bi moom maire bi. Nu mu tudd?
Déet, man nga ay wax, man danga may wax waxu nit de.
Xam naa ni daal.
Yaa ngi dégg, doo xoola ministre bi deful li ko war. Parent bi deful lu ko war. Xale bi moom xale la rek. Yaa ngi dégg, wax naa la de.
Mineur la quoi, mineur la, xamul dara.
xale Am na benn président bu fi nekkoon. Xam nga nu mu daan xamee ba xam sa papa bëgg na ko wala bëgg ko? Xam nga ban technique la daan utiliser? Dalay danaan la indil ma sa doom, nga indil sa doom. Mu ne la génnal, dama koy jox cadeau, nga génn. Mu ne sa doom, sa papa bu ma génnee télé nan lay def? Xam nga xale du fen. Mu butu si soxo moo ko doon def.
Borom xaalis bu bari bi.
Rek mu daan ne ko sam papa day yuuxu rek, mu ne ah, mu ne ko sam papa lii lay wax rek, mu woola dàq la. Xoola, moytul di tari ay aaya si sa kanamu doom, aaya boo buggul sa doom tari ko. Maa la ko wax. Yaa ngi dégg, jox naa la tegtal sànq doomu Youssou Ndour sàcc ko fi xaalis. Yaa ngi dégg, boo demee nag ñàkk fayda ni gafak ak cox yor sa doom. Xoola doom bi nga gis noonu muy xiif di mar. Yow xoola li la Yàlla wax ci moom, def ko. Moom mooy waa mooy milliardaire bi nga xam ni bu ëllëgee mooy nekk milliardaire. Parce que xale xam nga nu mu sant. Lu ne lu ne la tudd. Lu ne.
Mooy dooni lu nekk.
Mais naan di mel ni kuy daw responsabilité sa doom. Waxal.
D'accord.
Ku jot tëdde.
D'accord.
Yaa ko saraxe.
D'accord, Jimbori, en tout cas am na solo lool. Dañuy jàll ci beneen cas rek.
Dama leen di jàngatal rek man.